عبدت رب العالمين.
10 fani Tamxarit, jagle yi ci sa Borom def ak xew-xew yi ci amoon fii ci seen Laylan TV.
ليلا لقربي مع البلاء.
Jële nañ ci ngën gi mbindeef mu ne 10 fani Tamxarit bu del see, ku ko mën na ci def lii: woor, julli ñeenti rakka, jokk ak mbokk, sangu ak sàkk sarax ak lewwi ku say we, tusngalu, seete ku wopp, ziyaara aji xam, raay bopp jirim bu des gor di ab jullit, jàng ci sóoratu Lixlaas 1000 yoon, bégal sag njaboot. Wax nañu ne sangu ci dana tax doo ràgg, dundal ci sag njaboot dana tax doo ñàkk wërsëg, tusngalu ci dana tax doo gumba. Bi isnil waali, ci ndigalul buur bi. Jàng ci xasbunallahu wa nixmal wakiilu 70 yoon ak ñaan ga mu àndal. Bisub Tamxarit yi moo ci xewoon.
ليلا لقربي مع البلاء.
Ci la sun Boroom jéggale sun maam Aadama alayhi salaam. Gaalug Nuux ga alayhi salaam ca la taxawe ca doj wa, nit ña wàcc. Yonent Yàlla Muusa ca la xar bahrul xalsuum. Yonent Yàlla Isaa ca la juddu, ca bis boobee lañu labale Firawna. Yonent Yàlla Yunus ca la génne ca biir jën wa, ca la ko Yàlla jéggale itam. Yonent Yàlla Yuusufa ca la ko Yàlla génnee ca kàmbam ga. Yonent Yàlla Ibrahima ca la muccee ca sawaraam sa. Yonent Yàlla Idrisa ak Isaa cee leen Yàlla yëkkatee ñu wey aljanna. Yonent Yàlla Daawuda ci la ko sa Boroom jéggal la mu defoon. Ci bis booba la ñu wubbi baytillaahil haram alayhi salaatu wasalaam. Ngëneel yaa ngi noonu ak jagle yi ci sa Boroom amal. Yàlla nañ fekke déwén yu bari ci barkeb Cheikh Ibra Fall.
ربي ما لم يجهدي.